Alright, greetings. You already know what time it is. This is your boy Izzle Pistol. Welcome to the Sahel Network TV. And all I want y'all guys to be doing is stay plugged in. Because, you know, we have the latest everything, like anything that is going on through social media and all that stuff. Like you can see right now. So keep it locked. Sahel TV Online. Be there always. Y'all already know what time it is. Check this out. All right. All right. Huh. Hello. I really gotta make you a call, 'cause baby girl, for real, your ears making me fall. Ain't no other like you in this world. You was my twin flame and I can feel the guitar. Your love, I could never get hate. It's such a cake, I'ma keep chasing with no breaks. Sa mbëggeel la may daaneel, sama poxu bàmmeel. Kon kaay nga jox ma li ma. Told you that I'm super ready and I be forever steady. Long as you are cool and then sweet, all to call you daddy. Like a teddy cartoon, Tom and Jerry, fortune on this share is my tune. Your swear just landed right in my heart right from the start. And I and you, I swear that I don't need no break apart. 'Cause even if we do, this love is gonna revert you. Without you, I can see myself clear in this art. Body, soul, and heart, I swear I, look, I swear I make it mine easy. Y'all already know. Look. Always be together, baby. You could be my ride or die. Get it out. Aight. Microwave, I'ma always get your love heat up, and I'ma never give up. Your love I keep sip up. You my water, your butter, I never zip up. 'Cause really you be playing in my head like hip hop. Up, up. Oh, they show them girls how to fit up, 'cause and probably couldn't never get up. You the ride on my left and the shine in my shadow. Yo, it's the color for my tattoo. I swear all I have is share, 'cause I really care. And oh, wipe those tears, it makes me fear. By the way, my dear, I'm always here. Yeah, I'm never disappear. Try to make it fair. Anything I be, I'm always here. I'm your best nightmare, not your worst nightmare. Try to trust me there, and I love the way you smile, make me lose my look. Love your body, soul, and heart. Look, pistol, I swear I make it mine. Get it out. Look, we will always be the baby, be my ride or die. Easy, look. Hey, I ride or die, baby. Yo, ride or die. Yeah, I say ride or die. You know how I do it, for real. Look, ride or die. Ride or die. Ayy, ride or die. Ayy, I done show up and then tell 'em ride or die. You are all I need, with you, my life is sweet. Get this out, y'all already know. Y'all be your love and some of your kings that do a spot. I give you my all, so baby, don't play my heart. This love got me going insane. Look, love you, body, soul, and heart. I swear, I swear I make it mine. Look, Feaster, we will always be together, baby. Be my ride or die. Look, hey, ride or die, baby, yo, ride or die, yeah. I say ride or die, you know how I do it, for real, ride or die, Feaster, ride or die, yo, ride or die, ayy, ride or die, ayy. I done show up and then tell 'em ride or die. Y'all already know what time it is. It's your boy Rocket the Wicked, making a rapper, the kick of the bucket in the building. So.
Well, that was a beautiful song, viewers. Gis ngeen nu mu fa demee. Lu mu doon wax, rada daa la wala rada daa?
Ride or die.
Ride or die.
Well, the nigga is talking like rada daa.
Man kay moom si jaaxal, xaw ma dafa nos, xaw ma lan may setul.
Ride or die.
Masha Allah.
You talking like rada daa, ah, rada daa.
Oh my God. Well, Izzle, welcome to Sahel Network TV. Ñun nag dañ kontaan na parce que Izzle moom dafa tàngal fii sa dara xewagul. Boy, ma bàyyi la Adama ubbi bagaas yi.
Ñu dalalaat la rek di la wax ne fii la Sahel Network TV, fii la yëpp di xewee, xam nga, bëggale beeg reetaan beeg, xam nga, social issue ak everything fii la dee xewee. So before going further, dama bëggoon nga ma laaj la tuuti, nga wax mbokk yi kan mooy Izzle.
Yeah, waaw, assalamu alaikum. Maa ngi nuyu everybody.
Fay nañ la.
And Izzle is a rapper, like a real rapper. Xam nga, straight out of Tabokoto, TBK is where I rap, xam nga. Yeah, a real rapper like you really know. So, yeah, I'm a rapper.
I'm a rapper, I'm a rapper.
That's what I am. That's what I am.
Simple answer. I'm a rapper.
Waaw, Izzle, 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 xam naa ne Izzle bi mooy turi moo dugg si art bi.
Rapper bi,
Léegi tur bi, real tur bi lan la, ndax nu fa demee nag?
Izzle is some sort of a preacher. Comme Izzle is some sort of a preacher, like a shaman, somebody who tells the truth, xam nga. Kuy ñëw di ee nit yi comme si dara loo xam ne daal dafa lor nit yi wala yu demee noonu.
Digga bi
Waa Izzle moom, lan mooy real turam?
Ismaila.
Ismaila.
Yeah, that's my real name.
Ismaila what?
But my real name is always at home when I'm on this stuff like music.
Waaye soo génnee Izzle.
Izzle. Yeah.
Ismaila what?
Should I put it down or what?
Izzle, kan ñu gis ne mbokk yi
Ismaila what? Ismaila what?
Non, kenn du la dal.
Ismaila Sarr.
Ismaila, gis nga Sarr bi dañ bëgg a lekk, moo tax mu doon nëbba Sarr.
Ah, séeréer si géej waaye séeréer si music. Oh my God.
Music tam, ah, lii la di tool la, dañoo béy, dañoo nappa, dañoo yëpp, waaw, amul frontière, so.
Well, Izzle, ñu bëggoon laa start laaj kañ nga commencé sa music career?
Yeah, I started my music career in 2016. Yeah, 2016 last start music. Yeah, si la start, si la first dem studio record my first song. 2016, yeah.
That's very good. Waa léegi Izzle, suñ la bëggee laajte, yow woy bi dafa bokk si yow wala da nga am mbokk ki nga xamante ne dafay woy wala nu fa demee?
Waaye man suma wàlli yaay ñooñu ay géwél lañ, xam nga. Yeah, so people used to see it as a culturistic way, but I'm not seeing it that way. Man, music is truly who I am. Xam nga, my true soul is music. I'm a musician. Yeah, for real.
You born in music.
Yeah, I was born for it. I was born to do it. That's how I feel like when I'm doing it.
So woykat yi ñu ne music is my soul. So which means?
Yeah, my true soul.
It's
true soul. Maybe true soul is music. Me, my true soul.
Jànga bi su nekkee yaa ngi ko déglu du sa soulmate de, mu ne music.
Kooku noonu si gannaaw foofu noonu. Kooku mu nga waaw, loolu am na solo trop. Waa Izzle, léegi depuis 2016 nga wax ne si nga dugg si wàllum music bi.
Yeah, recorded my first song.
Waaw, léegi ñaata woy nga jot a génne?
I have like 19 songs.
19 so far.
Yeah.
Yaa ngi xam nga est-ce que léegi mu ngi gën a éeg, xam nga sa mbir.
Ah, waaw.
Doree na waaye ana man lu ma gën a jaaxal mooy say dafa garaaw.
Ah, loolu laa
Booy kooku noonu nga gisoon noonu nu fa demee?
Ah, kan noonu?
Kooku noonu.
Non, gars yi bëri nañ, ah, foog nga wax turam.
Ah, kon yow da ngeen dal si artiste yi rek.
Attack Gambian artist bi nga dis naka la bagage yi setul la wala?
Yeah, shout out to Attack, xam nga, star la.
Gis nga
Yeah, star la, real rapper.
Ragal la.
Real rapper, I love the core. Nah, loolu noonu comme beef songs are just beef songs, xam nga, we don't take it personally. Parce que ñun dafa mel ni ñun dañ simee ko ñun ñëpp ñu ne dañoo play si biir field bi, understand nga, te warga warga la wala moo xam lu moo nekk. But dañoo gaañante, dañoo tojante, dañoo ñun ñëpp góor lañ bëgg, understand nga. So after that si biti we are cool. It's just a game, you know?
Maanaam léegi comme fans yi gëm ngeen ne comme is léegi Attack setul neen bagage yi. Comme que léegi yéen mi doon wax ne Attack
daf ko dóor.
No, amutoon lu fa nekk sax bañ koo seetul dara rek. Just like I told you guys, it was
Xam nga tamit koo dis tamit xolam du si dee ne foog mu ne boy ndoo bi foog ma wan ko ne man maa nii, man maa nele.
Yëpp si biir, yow si biir field bi nga wax noonu, but after biir field bi.
Waaw, loolu yëpp si la bokk parce que ñi seetaan tam dañ bëgg a xam boy.
Waaw, moom lay tegal gars yi nii comme beef songs, they are always like that, xam nga. Never take it personal ba yow fan bi mu laa jaral ngay, xam nga, ngay dem di xeex ak keneen ak yu demee noonu, xam nga, it's not it.
So ñu gis
Balaa ñuy so na wax tuuti si li nga xamante ne loolu la wax si
moom la beef Attack. Mais ñu
Ma wax si tuuti. Ok, lu ma wax?
Loo wax?
Sonn si dégg li ngay ndiroo biti la xola ba sa lex ak sa kanam duñ jiboo. Ayu leen ci bëgg see saf comme ni jimbo lyrics si dëgg laa faj si Attack sa libo man xaw ma loo may ndiroo rab di yuxu kokoliko sa rab wecci ko ndax dafa tiggoo sa xel dëpp gumbo kenn du la njiiroo. That's the song right there.
Really?
Sonn si dégg li ngay ndiroo biti la xola ba sa lex ak sa kanam duñ jiboo ayu leen ci bëgg see saf comme ni jimbo lyrics si dëgg laa faj si Attack sa libo man xaw ma loo may ndiroo rab di yuxu kokoliko sa rab wecci ko ndax dafa tiggoo sa xel dëpp gumbo kenn du la njiiroo. Ungrateful greedy ass fake faking the story for stupid moving couldn't look it. That's right.
That's cool, No, Izzle jàmbaar nga.
That's cool, that's cool, that's cool.
Nga ne rapper du woy ni kokoliko. Attack daf dee ne xaatuf. So ma dellu, ah, yaa ko wax de, man waxuma ko.
Yeah, for real.
Attack, man waxuma ko de, moom moo ko wax. Parce que moom daf dee attack nit ñi.
Xam nga ñu ne bu gàtta bu xees bi léegi nga nekk bu jur bu xees bi xaaral rek.
Ah, noonu la, da ngaa Seppi sa bopp.
So ñu gis so far comme sa music yóbbu na la, comme dem nga Ghana, gis nañ Izo dem na Ghana. So ban façon ngi challenges nga fa am so far? Sa music moo la fa yóbbu na dafa am something personal li nga fa demoon defi?
Waaye music moom ma fa yóbbu woon nag. Music moom ma fa yóbbu woon dem Afrofest Canada laa demoon rep. Loolu it's a show origin in Canada, based in Canada, but at bi dañ ko indi Africa, so then ñu indi ko Ghana.
Okay.
So then, yeah, that's how I had the hook up, the link plug in that gets me to Ghana, and then yeah, ma dem represent Gambia.
Oh, okay.
And it was interesting, xam nga, jàng naa fa lu bëri. Yeah, 'cause ñu ma fa nekkaloon si xeet si la, xam nga, ñoo xam ne nii they have like more experience than I do in the game and all that. So lu bëri laa fa experience daal.
So sa dem boobu noonu, ndax am na artistes yoo xam ne da nga collabo ak ñoom foofu in Ghana?
Nah, nah, nah. 'Cause time bi was not really, really long.
dafa
Gàttoon. Dafa gàttoon, yeah. Diir bu gàtta la nii, but comme def nañ lu nice foofu noonu. Si studio si ak yooyu noonu, freestyle and tout ak xam nga. Yeah, share ideas ak yooyu. Yeah.
Waaw, loolu kay am na solo parce que taw sa gisee tamit sa Instagram page bi tamit yaa ngi toogoon si benn studio radio nii. Yaa ngi doon joxe acapella, ñu ne "Say it in your language", nga dooral leen olof bi foofu ñu bëri bët yi tamit.
Waaw, loolu Loolu was Neat FM, one of Ghana's biggest radio stations. Xam nga ñoom Ghana, ñoom seen city bi foofu Accra rek, they are like 200 radio stations or more than that.
Oh,
yeah, si lu gars yi wax foofu noonu. 'Cause fuñ ko off man dama dee gis signboard si ak yooyu. So may laaj gars yi, ñu ne ma si city bi rek lu fa nekk si radio stations, loolu nit mënu ko xayma. So that Neat FM was one of the biggest radio stations out there. Yeah, for real.
Loolu moom am na solo trop. Ba pare Izo tamit yaa ngi doon parel concert, xam nga sa mbir.
Bilaahi, bilaahi, bilaahi.
Mu nga waaye due to this COVID-19 after mu mujjee postpone, nga cancel ko. So léegi lan nga mën a wax sa fans yi nga xamante ne ñoo doon parel yooyu, suma maas yi nga xam ne takka naa la rek a desoon?
Waaw, comme ñu téye ko nu ma ko téye rek, comme xam nga rek, ñoom tamit ñu ngi amoon a lot of things ongoing, xam nga, ba pare lii nii it's a outbreak, understand nga, lii right now aduna bi yëpp, yal na si Yàlla def jaama, sutural ñu ba nga xamante ne nii dina dem ba comme saa nu ko waxee rek, dañ ko nettali suñ sët yi ak yooyu noonu. Te yal na bu Yàlla indiwaat lu demee nii, wala yal na bu Yàlla seetaanaat lu demee nii muy happen, because daf dee yaaxa lu bëri. Yeah.
Mu ngoog, loolu am na solo torop. Ba pare tamit sa Facebook page tamit amoon na benn géyéen bu la tag benn nataal about the vaccine bu nekkee di wax pour Africans yi ñu test ko si ñoom. Léegi yow lan ngay jot a mën a tontu kooku noonu di Musa Gueye?
Lu ma doon laaj moom?
Si wàllum vaccine.
Mu ne lu ma wax si loolu?
Waaw, si African yi nga xam ne loolu.
Waaw, loolu ñun loolu we do not introduce that. Ñun we are not, xam nga, we are human beings, understand nga? Ñun we are not animals. If they have something to test, like comme and foofu la feebar bi originate or whatsoever, xëy na foofu la starté balaa moo agsi fii. So then anything ku loolu ngay am ñooñu ëpp patience, understand nga? Yeah, so na ko gars yi fajee gars yi foofu wala ñu seet lu gars yi def, ñun we don't introduce that. Yeah, we say no to that.
Géyéen bu la taagoon loolu tamit léegi
Bàyyi ma ko xel, gisuma woon loolu sax.
Moo ko
Facebook.
So Izo, man su ma la bëggoon a laaj tey, yow ban artiste nga nekk di look forward pour liggéey ak moom? Like kan nga bëgg a collabo si Gambian artist yi right now?
Gambian artists bari na.
Ñu su mel ni?
Mooy kan?
Everybody.
No, there must be one particular person koo xam ne kii nga bëgg a liggéeyal.
Everybody, literally, comme because Gambian artists is léegi comme xam nga system bi mu ngi change, everybody is moving forward. So everybody is looking for what I am looking for. But everybody is on for greatness. So yeah, anybody, anybody, everybody.
No, man dama bëgg a, man just hit the nail on the head.
Da nga bëgg ma
Wax ma yow kan nga si bëgg a liggéeyal.
ST Brikama Boyo.
Lu tax?
Yeah, because he's more like me somehow.
Parce que moom dafa am hype ba pare.
Yeah.
So yow tam da nga need hype boobu noonu wala lan?
Everybody is looking for hype. Ñoom Drake sax doyaluñ hype. Every day they are trying to do next thing to attract the other type of audience and all that. So hype moom, it's always hype.
Waaw, xam nga nit ki moom sooy liggéey ak moom foog mu am loo xam ne loolu nga nekk di look forward. Lu tax lan moo la bëgg a inspire si moom ba nga bëgg a liggéey ak
moom laa la doon wax, he is more like me, xam nga lu ma mean, real style, understand nga? And then daf ko fight from grass to grace, and then dafa over lyrical and xam nga, he's more of like that Izzle I was telling you to preach somebody like comme Baba la Letero ak ay yooyu songs yooyu, xam nga. Yeah, because loolu is the core, understand nga? Loolu is different from entertain the people to bob their head into it and dance and all that. So yeah, loolu moo tax ma wax loolu, but including everybody, everybody is doing a nice job. Gambian music, xam nga. Shouts to everybody, xam nga. Yeah, every artist, every artist.
Mu ngoog. Waaw, léegi Izo, Yow, comme what are the three things yi nga xamante ne you must do it every day as an artist?
Respect. Yeah, freestyle.
Freestyle, maanaam toog si campé di peñe rek.
Freestyle moom su ma toogee suma seet dina ko def ak lan Ak doxantu si suma boy dem si campé bi suñ.
Boobu every day laa wax de, maanaam bés bu nekk.
Every day la la wax ni loolu every day la di si campé bi every day.
Mbaa soo Doo daw campé bi tamit, xam nga, comme ñooñu noonu suñ xam nga rek, est-ce que suñ
Cause ñun rap yi kese ñoo fa dee nekk.
Noonu lañ ko dee dooree.
eggee ba ci kaw a kaw rek ne booy campé bi booy, wala nga taxal sa moto rek ne booy maa ngi ñëw te doo ko def every day.
Waaw, loolu beneen campé la, loolu campé boppam la campé.
Boobu waxuma la campé boobu, campé bii laa wax bi nga xam ne ngeen koo def every day, boobu laa la nekk di wax. Bàyyi bu réew te nga wax leeralal.
Moom a tegal di comme yëpp loolu la rek, comme dafa fekkee ne dangaa nekk si lii, nekk si doo mën a nekk si ñaari yëpp, understand nga? Léegoo léegi foog ñoom tam ñu understand, cause nekkut every day la everybody they rep that session tam. Yeah, people have things to do.
Kon nekkuloo kon ñuy fàtte démb.
Nah, du ma def fàtte démba.
Kele la.
Yow démba démba la.
Sahel Network TV.
Yeah.
Bu fàtte démba. Alors nee na ko fàtte démba baaxul la.
For real.
Wala campé bi ñoo ma yónnee.
For real, shout out to Sahel TV, yeah, for real.
Ah, baax na.
So Izo, right now, so far, yow ya sa music wax nga ne comme like 19 music nga jot a liggéey.
Génne.
Waaw, nga jot a génne. So léegi 19 yooyu si limal ma si juróom rek yoo xam ne moo nekk yow sa favorite song si juróom yooyu.
My favorite song is Devil's Work.
Nga doxantoo.
Devil's Work.
Waaw, Devil's Work.
Liggéey du may.
Waaw, lu demee noonu yaa ngi ko gis.
Moo mu ne dafa devil si game.
Ride or Die ak No Tribalism.
Radada.
Waaw, Radada. Radada, wala mo say that is just the rhythm or the melody of it, but wala the rhyme. Ak lii That Taste. Yeah. Ak ban song? I'm Proud to Be a Gambian. Yeah.
Boobu moo nekkoon the first right?
I'm Proud to Be a Gambian. Yeah, that's my first song in 2016.
Boobu moo nekkoon
Like I told you, 2016. Yeah, so that's that. Yeah.
So mu léegi mën nañoo tàggatoo, at least nga léebal ñu benn léeb rek.
Hey, Man mun naa léeb.
ñu demal. Boy,
Yeah.
Léebal.
Waaw, ok.
Wala nga joxe cax rek.
Waaw, ok, léeboon.
Léppoon.
Benn paxo la woon, dafa over smart, foog ne dafa over smart, xam nga. Waaye after si nga bu mu toonee ba cappa ñaari cappe si booram. Paxo bi after mënut a wax sax, comme after foofu la léeb bi jeexee, ku nekk fol caabi.
Dañ ko def yu soose yi taari konkoron di tas.